Te ñu amati mbégte ngir fas yéene seetal lépp loo xam ne moo tukkee ci wàllum xibaar. Tey jëlee la gën a fës ci xëtu yéenekaay ñi xëyandoor, bokk na ci lu ñëwal wàllum procès Barthélémy Dias mi war a wuy ji fële ci tribunal bu Ndakaaru. Lan moo war a nekk njeexitalu boobu le dossier dox ci diggante ak ki nga xam ne moo di way juru Ndiaga Diouf? Beneen ponk boo xam ne jot naa fës ci xëtu yéenekaay yi moo di lu ñëwal li nga xam ne moo jëm ci wàllu manifestation yooyu démb ci panel bi Seneb doon dala amal, ñu bari ci politiciens yi waaye tam ñu nekk ci langu diine gi yëkkati ci ay kàddu yu bari lool te wuute, lépp dala ñëwal wàllum jàmm ak salaam ngir mu dellu ci waat ci élection ko xogaat yi nga xam ne moom lañ dëgmal ay ci
Ñu commencé suñu jant tey fi mu fenkee moo di diggante Rosso Sénégal, inauguration pont boobule.
Noonu la ko waxee tigi, suñu jant réew dala fësandi ci xëtam gu njëkk ni ki démb Macky Sall dala wàccandi foofee nga xamante ni daanaka moo daal ci frontière bi dala am, waaye nag bokk ci la nga xam ne moo dala jib ci wàllum waxtaan ba mu daloon di amal suñu diggante ak réew mi nga xam ne moo nekk suñu naataangoo di réew Mauritanie. Loolu nag jot na cee bokk ne wàllum pont boo xamante ni moom la ñu fas yéene dala tabax ngir rek amal ab demam dikk. Li ni mel bari loolu loo xamante ni mën na ko indi ci wàllum saafara, waaye nag bokk na ci la nga xamante ni moo jëm ci wàllum dikkalante bi ak lëkkaloo bi nga xam ne dox na ci diggante réewum Sénégal ak réewum Mauritanie. Li ni mel mën na koo dëggal bu baax a baax, ndax ne nañ jàppee ne daal li ni mel bu fekkente ni jot naa sotti dina bëri loo xamante ni ko dala jur. Pont bi ni mel nag war a toll ci li nga xamante ni moo di 1 kilomètre, 1 kilomètre ak lu teg li nga xam ne moo di ab xaaj. Loolee nekk loo xamante ni nañ ko daal di financé ci lu toll ci koppar yi toll ci maanaam 60 milliards de francs CFA. Waaye nag bokk na ci benn taxawaay boo xamante ni la war a am, maanaam durée bi ñu war a tabax boobu le pont war a toll ci 30 weer yoo xamante ni ci lañ ko fas yéene nam amal. Waaye nag bokk na ci lu jëm ci li nga xamante ni moo di ouverture boobu la circulation war a mën a am ci diggante li nga xam ne moo di fleuve Sénégal. Waaye tam lépp loo xamante ni jot naa jëm ci wàllum jokkalante bi war a dox ci réewum Sénégal ak réewum Mauritanie. Comme mu mel ni diggante bi gën naa yaxante, bari na lu mu war a mën a jur ci wàllum ngëneel ci ñaari réew yi ay ci càmm.
Ñu dem xool yi Vox Populi, mu mel ni ki jam ñaari seex mi lay waxtaan ak Barthélémy Dias.
Noonu la ko waxee tigi, Vox Populi dafa dala wàccandi ci wàllu wi ni mel, waaye dala dellu si waat ci li nga xam ne moo def xew-xew bu dala am. Loolu na jot na cee bokkee ne li nga xamante ni moo dala xew ci diwaanu sa diwaanu Scat Urbam, bokk na ci cité Kër Xaadim, mu di ki nga xamante ni da naa jamate ñaar ci ay doomam, boole ci ki nga xamante ni moom moo nekk yaayam. Li ni mel nag ne ñi nga xam ñoo nekkoon ci biir kër ga mujjee nañu sauver boobu les famille. Waaye leneen loo xam ne moom tam ab sauvetage war na cee mën a judd tey jële moo di dañu war procès appel bu Barthélémy Dias foofu ci tribunal bu Ndakaaru. Vox Populi jot a dellu si waat ci wàll wi, dala xam ne Barth tey jële lañ war a mën a xam fan rek lay dala féete ak lu ñëwal la nga xam ne moo di boobule dossier. Waaye leneen loo xam ne jot na cee waxee ci wàll mooy kan yi Barthélémy Dias mënoon naa cité comme Macky Sall li nga xam ne moo nekk ab témoin. Li ni mel lan moo ko war a mën a undu? Bokk na ci la nga xamante ni jotoon naa xew ak la mu daloon de wax ci la nga xam ne moo di atum 2018, wala la nga xamante ni moo daloon de xew ci at moomule. Bokk na ci la nga xam ne tamit jot naa indi ay coow yu bari lool te wuute, waaye nag bokk na ci pression bi nga xamante ni ñoom Barthélémy Dias ak jege ñaaleem jot nañ koo am ci wàllum bile dossier, ndax loolee amul leneen loo xam ne war na ko mën a jur ci wàllum ngënal li nga xamante ni moo di Barthélémy Dias ak ci dox yi nga xam ne dina koy am. Waaye nag rawatina la nga xam ne moo dala tukkee ci candidature am fii ci diwaanu Ndakaaru, ndax procès bi am na ci lu mu ci joué Aïcha Thiam.
Ci procès boobu la ñuy desandi, Babacar, ànd ak Sud Quotidien, mu naan avis de tempête sur Dakar.
Noonu la ko waxee tigi, ndaxte moom da des naa jàppee ne la njëkkoon a am ci bile procès ginnaaw bi Barthélémy Dias daloon di woote li ñuy tuddee li di ab résistance, ñu bare bari ci ay sénégalais jotoon dem ci buntu këram ngir fas yéene ko gunge. Bokk na ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ndax li ni mel daana adduwaat ni ki tey jile. Bokk na ci laaj bi nga xam ne jot na ko samp ci biir xëtam, ba tax na mu dal koy ñengal fa nga xam ne moo di ci buntu xëtam gi. Dala indi moom Sud Quotidien ma daana daal avis de tempête mooy dara ko maanaam régner sur Dakar, ndax li ni mel daana nekk loo xam ne luy antu lay doon. Mënees naa jàppee ne déet, ndax mobilisation ba amoon bu njëkk ba gile yoon gisuñu kenn ku woote, te dafa mel ni ñëpp a ngi ne rënji seen biir kër toog di xaarandi lan mooy nekk li finalité li nga xam ne moo di boobu le procès. Waaye ca leer ba leer daal mooy kan yi Macky Sall jot na addu ci wàllu Barthélémy war a dem wuy ji foofee ca palais présidentiel. Kuntembe mënees naa jàppe ne boo moytul procès bi ni mel du demee loo xamante ni mën naa jurub gàllankoor wala ab sanction boo xam ne bari na lu mën a yàq ci doxalinu ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias ay Thiam.
Enquête yéen kay li mu xëy waxtaanee mooy violence période électorale, un mal chronique.
Tigi noonu la ko dala fësale, ab l'enquête bu yaatu la ci dala def, waaye nag di ko rootee ci doxalinu Barthélémy Dias ni ko ruq fa nga xamante ni moo di ci askanu Sénégal. Bokk ci la nga xam ne moo jëm ci wàllu mbedd mi, ndax wàcc bi ni mel bari na loo xamante ni mën na ko jurali ci wàllum wàq. Waaye nag bari na ñoo xam ne ñoom tam jot nañu yëkkati seen ay kaddu, mais ni ñoo xam ne dañoo dala dellu si waat ci li nga xam ne moo fi jot a xew ci mois de mars. Waaye nag bokk ci ginnaaw bi nga xam ne ñu ngi doon woo Barthélémy Dias ngir mu dem wuy ji ci tribunal bu Ndakaaru, mu di xiiroo xëccoog ŋaayoo, waaye tam mbiicoog mbaaloo bi nga xam ne jot na am ci wàll wi. Ñu dala jàpp ne fu mu toll daal mal chronique boo xam ne moo dala wàcc la, tax na Macky Sall ak tolluwaay bi mu dala am mooy taxawee lépp loo xamante ni mën na may ñenn ñi nga xamante ñoo nekkee ci wàllum jàmm, rawatina ñi nga xamante ni ñoo di cadre unitaire bi dala dox lu jëm ci wàllum jàmm ba ci charte non violence bi nga xam ne fas yéene daal di ko teg. Ousmane Sonko dala nekk sur la défensive, waaye Macky Sall moom tam dala nekk ci beneen wet ga ngir mel ni koo xamante ni fi mu toll ni bëgg-bëggam mooy daal indiwaat li nga xam ne moo jëm ci wàllum jàmm. Ba tax na Cheikh Issa Niang mi nga xam ne moom moo nekk anthropologue, moom tam dala yëkkati ay kàddum, dala jàpp ni lépp loo xam ne jëm na daal ci wàllum violence jarul ñu koy dal rek maanaam teg.
Ci ab société, ndax la mu fay def du dara lu dul indi ab jafe-jafe jëm ci wàllum nekkin. Ki nga xam ne moo di As Guèye nekk réew mi, parti réew mi, moom tam dala jàpp ne violence bi ni mel bu gën a jëm kanam daal dina nekk loo xam ne bari na lu mën a yàq ci ñi nga xam ne ñoo di réewum Sénégal, waaye tam rawatina ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi. Kun daal la daal gën mooy nañ ko daal di teg ci suuf na mu gën a yaatoo, moo di enquête bi Enquête quotidien jot a xëy, Aïcha Thiam.
Babacar, fi ndaw ñeeg enseignant yeeg routier yi ñëpp nekk di grève, Tribune yéen kaay moo ko xam le.
Ab jafe-jafe moom moo dala juddu ci wàll wi ni mel. Dala jàpp ne ab jafe-jafe daal bi dala moo day mel ni dafa mel ni loo xam ne lu law la ci ay wàll yu bari lool te wuute. Tribune quotidien dal ko lal ci ab tribune am, dooree ko ak lu ñeel wàllu dem beeg dikk bi. Ñi ca yëngatu ñoo dala banque seen i loxo, rocc seen i ay caabi ci seen i taalukaay, rënjëng dootul mënatee am. Enseignant yi cré ba dal di damm, étudiants yi dal di lem seen i ay kaye. Waaye nag bokk na ci lépp loo xam ne jël na ci wàllum lal làccar li nga xam ne moo di ay bagage ngir jaay ci marché yi. Loolee tamit boobu moytul dina nekk loo xam ne luy taga témbe lay dala doon. Ñi mën a jàpp ne ab bomb bu kalaate la dala doon ci wàllum bankab loxo, ci wàllum dem ak dikk, waaye jokkalante ci biir Sénégal. Loolee nekk loo xam ne daal li ko sabab lenn kese la, moo di ab mer bu futt gi nga xam ne jot naa am ci secteur yu bari lool te wuute, ndaxte bokk na ci li nga xamante ni daal ne nañ nguurug Macky Sall ak digle yi muy jot a def ci ay secteurs yu bari lool moo indi li nga xam ne moo di bi la jafeñ-jafeñ. Bokk na ci la nga xam ne moo jëm ci wàllum dem beeg dikk bi, ñoom ñi sàkk wàllum satisfaction ci seen wàllum liggéey ba ndégé ni loolu nekk loo xamante ni mënagul a antu, ba tax nañu fas yéene banque seen ab loxo. Bu dee ci wàllum njàng mi la, seen ay indemnité ak la nga xam ne moo jëm ci wàllum correction yi ñu daan amal, payoor gi ba léegi mu ngi daal di tagandi. Ñi nga xam ne ñoo nekk ndongo yi wàllum njàng mi, ñoom tamit dala amum jafe-jafe ci seen wàllum ay bourse, léeg-léeg mu nekk ci yeneen i wet. Loolu yëpp nekk ay jafe-jafe yoo xamante ni jot naa lalu. Waaye ki nga xamante ni moom moo nekk Mansour Faye ak ki nga xam ne moo di Cheikh Oumar Anne, Abdoulaye Diouf Sarr ak ki nga xam ne moo di Abdoulaye Sow, ñoom ñëpp daal mënees na jàppe ni kenn ku nekk ci jëwriñu Macky Sall yooyu le duut nañ la ab baraamu tuuma, ndax ñoom ñoo sekk secteur yi nga xam ne ñoo nekk ci wàllum jafeñ-jafeñ, Aïcha Thiam.
Babacar Kébé, Les Échos tey dafa def ñaari ponk lii di à la une.
Noonu la ko dala fësale moom tam, boole ci yoon bu njëkk ba ci lu jëm ci wàllum ñaxtu ak lu jëm ci wàllum ŋàññi bi nga xam ne jot naa am ci nguuru Macky Sall. Mu dal ko dooree moom Les Échos, dala jàpp ne fu mu toll ni jafe-jafe yi ni mel daal dafa nekk loo xam ne ndaw ñi dañoo dem ba mënatuñu ko muñ. Li ni mel nag jot naa fësee ci panel bi Seneweb doon amal ni ki démb. Fatou Sow Sarr mu fa daloon di teew, Amsatou Sow Sidibé dala yëkkati kàddum, Mamadou Diop Decroix daal di ko féddali, Serigne Mansour Sy Djamil, ñëpp dala dellu si waat ci lu ñeel wàllum ñaxu. Waaye lépp loo xamante ni moo dala jëm ci wàllum ñaxtu yi dala fës saa su Yàlla sàkk. Waaye nag bokk na ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum tamit ñaawlu lu jëm ci wàllum démocratie. Kenn ku nekk ci ñoom daal jot naa woo li nga xam ne moo di acteur politique yi, ku ci nekk jéem a xoolaat lu jëm ci sa wàllum doxalin. Waaye nag bokk na ci lépp loo xam ne manes nañ ko def ngir jàmm ak salaam jot dellu si waat ci li nga xam ne moo jëm ci réewum Sénégal. Waaye leneen loo xam ne jot nañ ci wax moo di lu ñëwal wàllum li nga xam ne moo di réseaux sociaux yi. Les Échos yéen kaay dala jàpp ne jot nañu amaat ci beneen taxawalin boo xam ne bu yees tàq lay dala doon. Yankhoba Diattara moom tam dala yëkkatiwaat ay kàddu, fësal ne Macky Sall mu ngi fas yéene génne li nga xam ne moo di ab décret wala lépp loo xam ne moo jëm daal ci wàllum taxawalin ngir rek dala xeex, waaye tam artu bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekkee ci réseaux sociaux ak yenn ci activiste di yëkkati ay kàddu yu ñaaw lool di ko teg ci li nga xam ne moo di institution bu njëkk di Macky Sall, son excellence monsieur Macky Sall, Aïcha Thiam.
Babacar Kébé, L'Observateur def na ko ci xëtam encore kii di Macky Sall, mais également kii faat ñaari doomam.
Noonu la ko dala fësale ci xëtam gu njëkk ne son excellence di monsieur Macky Sall dafa mel ni daal yeneen ponk bu bees tàq moom la dala yëkkati teg ko, mu di lu ñeewal wàllum delloo si waat, wàllum indi waat, wàllum leen remettre ci li nga xam ne moo di xaaye politique, moo di Karim mi nga xam ne moo sant Sall ak ki nga xamante ni moo di Khalifa Ababacar Sall. Ñaari cas yi daal, kenn ku ci nekk ak la nga xam ne moo nekk sab jafeñ-jafeñ, Macky Sall mën na laa delloo li nga xam ne moo di ab solution, ndax li mel dina nekk loo xamante ni bari na loo xamante ni mën na koo teg ci wàllum politique gi. Loolee mënees naa jàppee ne waaw, ndax bu fekkee ñi fiitee ci kujje gi sàkkuteef ba ñu amoon yéene bi ñu jotoon di am moo di nu ñuy def ba Macky Sall dal rek maanaam amnistie ñaar ñi. Waaye loo xam ne jot naa bokk ci wàll yi moo di lu ñëwal plan Ousmane Sonko, fan lay mujjee ni ci yëm ci li nga xam ne moo di boobule dossier am ak lan rek la ko war a mën a jural ci langum politique bu Sénégal. Bokk na ci ponk yu bari loolu te wuutee yi nga xam ne borom bët bu yaatu bi di L'Observateur jot na koo càmbar ci doxalinu Macky Sall, waaye ñeewal politique bu Sénégal, Aïcha Thiam.
Babacar, mu mel ni Sall ngaari fës na ci ëttu xët yi, Walf Quotidien moom la tegaat ci xëtam.
Teg na ko daal di wéyandi ci li nga xam ne moo ñeel wàllum réhabilitation, noonu la ko dala duppee, maanaam delloo si waat ki nga xam ne moo di Khalifa ak ki nga xam ne moom moo nekk Karim. Ñoom ñaar ñooñu ne daloon na am ab jafe-jafe ak wàllum yoon ngir ñu fas yéene delloo si waat ci langum politique bu Sénégal. Naka la Macky Sall fas yéene def ngir rek dala delloo si waat lépp loo xamante ni jëm na lu jëm ci seen wàllum àq ak yelleef? Mu mel ni Macky Sall ko fu mu toll ni bu doon ab pola, manees naa jàppee ne Macky Sall mooy teg ay carte ngir rek daal di guider ñi bokkee ci boobule parti politique, waaye tam lépp loo xam ne jot naa jëm ci wàllum taxawalin. Kon mu mel daal li nga xam ne moo di taxawu ak la nga xam ne moo jëm ci wàllum PDS, kenn ku ci nekk daal sa dund ak sa dee fu mu toll ni mënees naa jàpp ne ci loxo Macky Sall la jot a nekk. Ban taxawaay la ci fas yéene dala am wala ab solution daana daal la juddu? Walf Quotidien def na ci ab càmbar bu yaatu, dala jàpp ne ku moom bi nga xam ne daal moo di ab yet bi moom fu la neex nga koy daal di ràcce, waaye ràcc bi ni mel bu fekkee jot naa xàcc ci digg bi dina nekk ab avantage ci ñaari boor yépp, Aïcha Thiam.
Babacar Kébé, mel ni fin dana la ñuy dem, Le Témoin yéen kaay na naan mbaam xuux ya dañoo manqué.
Ab témoignage la ci dala amal gu mat sëkk, waaye dafa dala jënd li nga xam ne moo di bateau dem ne wurung fa nga xam ne moo di ci diwaanu Ziguinchor, fa la dala yëkkati ay kàddum ngir sax dal koo romb, mu Di opération bi ñu amal dala jëm ci wàllum mbaam xuux moom moo dala amandi ab manquement. Loolu nag ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàll wi ak ña ko soxla ñoo ci amub jafe-jafe, ndax exportation bi nga xam ne jot naa am. Ñeneen daal gars yi jot nañu ngongos lépp loo xam ne moo nekk file ci diwaanu Sénégal, dal di ko ne ñokk fa nga xam ne moo di ci diwaanu Guinée Bissau. Loole mu yóbbee tamit foofee ci diwaanu Daara, moom tamit ña fa nekk dala am jafe-jafe wàllum mbaam xuux, ndax lañu soxla woon ci wàllum exportation. Loolee daal moo indi ñoom tam lépp loo xam ne nekkoon nañ fa, gars yi dañ nañ ko jël yóbbu ko. Ñoo am ab jafe-jafe ak wàccaayu fin d'année bi la dala ñëw kun dina métti lool ci ñoom. Lan mooy nekki solution bi ni mel? Wàccam Ndakaaru wala ci diwaanu Ndofane mënees naa nekk ab solution ci biir taxawaay Aïcha Thiam.
Côté quotidien, Covid 19 la desandi, muy waxtaane propagation nouveau variant bi di Omicron.
Ab feebar moom moo dala wàcc fii ci diwaanu Sénégal, waaye nag am njàqare daloon na juddu bu fekkente ni professeur Seydi jot naa yëkkati ay kàddum, dala xam ne bu baax baax ka ni lépp lu jëm ci wàllum taxawaay nañu ko dala am. Abdoulaye Diouf Sarr dala jàpp, moom mi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram, ne lépp lu jëm ci wàllum solution tam ñu ngi koy dal rek am ngir rek mucc ci li nga xam ne moo di bile doomu jàngoro. La Le Quotidien moo yéene kaay dafa dala dellu si waat ci li nga xam ne moo jëm ci wàll wi, dala jàpp ne ab propagation bu mag a mag jot naa am, ndax lu ëpp 10 réew ci àdduna wërngal këpp jot nañoo am li nga xam ne mi di bile doomu jàngoro. Li ni mel tam mën a wërandi yeneen ak yeneen ci li nga xam ne moo di ci biir ay gox Sénégal ak taxawaay bi mu ci fas yéene dala am. Kun daal mënees naa jàpp ne Sénégal fu mu toll nii fas yéene naa tëj lépp loo xamante ni moo mën a indi bile doomu jàngoro, ndaxte tamit waaj nañu bu baax a baax ci lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum matukaay yi ñu war a mën a àbbu. Le Quotidien yéene kaay noonu la ko dala fësale. Kon mu mel ne jëwriñ bi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram fas yéene naa am beneen taxawalin boo xamante ni bu am solo lay dala doon jëm ci li nga xam ne moo di Covid 19, waaye tam rawatina li nga feebar bi nga xam ne moo di Omicron, Aïcha Thiam.
Ngi du feebar waaye cat lay nduru, mu mel ni après Crépin Diatta, Ismaïla Sarr cat topp na ko.
Tigi noonu la ko dala fësale, moo di baat bi ñu baree bari dala abbu Crépin Diatta, moom dal dina def out ki nga xam ne moo di Ismaïla Sarr, ndax daana defam out. Yàlla tere li ni mel mën naa nekk loo xam ne du mën a antu. Ab laaj bu mu dala samp la ci xëtu yéene kaay bi des Stade Quotidien. Watford daa génne ab communiqué fësal ni doomu fësal Saint-Louis bi dina dala toog lu toll ci benn weer boo xam ne du amal benn compétition. Li ni mel nag ndax da dala ruuma ndaat ba yegg ci Coupe d'Afrique des Nations. Bokk na ci laaj bi dala samp ñi waaw déet, waaye daneen loo xam ne jot naa fës ci wàll yi moo di lu ñeewal wàllum trophée Yachine bi nga xam ne jot nañ ko yëkkati ne ko jabb ci loxo ki nga xam ne moo di Donnarumma. Loolu métti ñu bare ba dala jàpp ne Edouard Mendy moo gënoon a mérité li ni mel. Keneen ku ñu jàpp moom tamit ne mérité na la mu dala am moo di juróom-ñaareel ballon d'or bu Lionel Messi. Bokk na ci ponk yi bari loolu te wuute. Stade Quotidien dal ko ne rëjj ci xëtam bu njëkk, Aïcha Thiam.
Boy Kayre xëy àttu suñu làmb di wax ak kii di Siteu nag, ne ko jamais nga daanu.
Bokk na ci la nga xam ne jot na ko fësal, ab artu la jot a fësal ci bile combat moom tamit ne ab rinkum bi war a dox ci diggante Papa Sow ak ki nga xamante ni moo di Siteu. Moom daal da lees naa jàppe moom bam kay rene combat bi war a am 5 fan ci weeru décembre. Dala jàpp bu baax a baax que ni Siteu moom defet dañ ko ko interdire, ndax li nga xam ne moo di taxawaay bu mu jot a am ci làmb ak adversaire bi nga xam ne moom lay jot a rek taxal. Waaye tam képp koo xamante ni war ngaa mën a téye ki la di Papa Sow di ko jox ne moom dafa nekk koo xam ne ku yomba daan la, yaa ngi def erreur bu mag a mag. Jot na ci yokk ne Papa Sow sax à part mën na nekk maanaam légèrement li nga xam ne moo di favori, waaye dala jàpp ne combat bi ni mel mës naa nekk, mën na nekk loo xam ne lu yàgg loolu lay jot a dun ci diggante ñaari mbër yi. Kun ñi xaarandi ne lam ci mën a doon daal, arbitre bu dalee dina prip ak rinkum daana mën a juddu ci diggante Siteu ak Papa Sow, waaye lépp mën naa dépendre ci heure ak tamit minute wala seconde yam war a diire. Ay ci càmm li moo gën a fës ci xëtu yéeni kaay ñi xëy ndër.
Juróomeeli fan la ci weeru décembre bi ñu nekk nii.
Juróomi fan.
5 fan.
Waaw.
Mooy le 5 décembre.
Le 5 décembre de lañ wax.
Ah, yàlla baax na, le 5 décembre dafa mel ni dimanche la de.
Waaw, mooy dimanche bi.
Goneb jàmm gën gi ak goneb Fass.
Waaw.
Fass ak jàmm gën.
Comme Ousmane Diko moom.
Ñaari champion.
Waaw, Papa Sow changé na écurie, am nekkatul Fass.
Ah, nekkatul Fass. Ah, loolu.
Waaw, écurie.
Mais je sais pas si vous êtes au courant. Xaw ma ndax yëgoon ngeen comme déet.
Ah non, man personnellement yëguma ko woon.
Waaw, Papa Sow bu paree ci Siteu, moog Ousmane Diko ñoo war a laale.
Loolu du combat.
Combat boobu.
Dëgg la.
Loolu du combat.
Maam moo ko taxawal.
Yow tamit da ngay xool sama catégorie, mais ay Papa Sow dépassé naa ko, du ma ko may loxo.
Yow yaa ngi ci catégorie 100 yi.
Waaw.
Yàlla baax na, Seydou Koumante de, yàlla buñ ko fekkee Babacar Kébé mën nañ
Ëpp naa fekke, ma ne ko ëpp naa fekkee sama
Moo ma jaaxal.
Déet, non, Diko, xam nga Diko.
Cere Ndofane nga dóor ba.
Non, Diko dafa nar a jël sama rinkum bi, yóbbu rinkum bi sens boo xam ne nii daal. Xam nga rinkum bi dinaa ko rinkum pour nit ñi mën a xam lan mooy rinkum.
Ah, déet. Parce que kii moo ne ma rinkum di ko bu ko fekkee ma ne ko déet, sama rinkum ëpp naa fekk.
Benn jour dina ñëw, voilà.
Ah mais rinkum, ñun rinkum li ñu xam mooy li Babacar Kébé di fiy wax chaque jour.
Waaw.
Très bien.
Kon baax na.
Def ko daal rinkum daal, baatu rinkum. Def ko daal li gën a fës. Jeex Voilà, très bien.
Yàlla baax na. Comme di ko moom mu ngi noonu.
Voilà.
Merci beaucoup, c'était Babacar Kébé pour la revue des titres, comme niñ leen koy defalee saa su ne. Yaakaar naa neexoon na leen.